Nun waa daayira Muxaddamatul Xidma diaspora, man Touba Lo maa ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaar, di siyaar mboolem kilifa yi nekk ci biir daara ji yëpp, waaye itam di jiital nuyu ak siyaar yi ci Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Ibnu Serigne Cheikh Mouhamadou Al Bachir Ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul. Di siyaar bu baax Serigne Afiya Boussa al imam bi nga xam ne si ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma. Yàlla dogal tey jii ñu ñëw fii ci studio Jumaay Touba, ànd ak suñ jëwriñ ci diaspora bi muy Serigne Assane Diop, moo ànd ak Serigne Darou Touré, waaye itam may itam ma ànd ak Serigne Sadikh Kane, moom itam mu jóge ba Abidjan Treichville. Yàlla dogal ma jóge Yamoussoukro, ñu ñëw jébbali si li nga xam ne mooy daayira Muxaddamatul Xidma. Kon mboolem mbokk yi nga xam ne si ne ñi ngi daa taxaw ci seen kanam di leen laaj addiya yoo xam ne si ne ju jëm si ci jumaa ji la, vidéo bi dana firndeel ci yéen ne lépp lu ngeen ñu joxoon teg nañ ko tey ji ci loxol Serigne Afia Bousso al imam, waaye itam ci teewaayu Serigne Assane Diop bii nga xam ne si ne moom moo jiital li Muxaddamatul Xidma ci diaspora bi yëpp. Ñi ngi dollee tàllalaat loxo bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne si ne ñi ngi ci diaspora bi yëpp, rawatina ñi nga xam ne si ne ñi ngi ci Afrique bi, ci bépp réew boo xam ne si ne yaa ngi ci Afrique te Yàlla dogal tàbbi sogo, ñi ngi leen di tàllal loxo pour que ñu ñëw ci li nga xam ne si ne mooy liggéey jumaa ji. Te comme ni nga xam ne noonu la ko sëñ Assane waxee rek, liggéey bi doon na loo xam ne si ne moom ku ci feeñ da nga feeñ ba faaw, waaye ku ci réer itam da nga réer ba faaw. Loolu moom Sëñ Tuubaa ko waxaloon boppam. Kon nag na kenn ku nekk jàpp ne lépp lu ci waay def bu nekk sa bopp nga ko defal, waaye defaloo ko kenn. Ci biir loolu tam ñuy fàttaliwaat bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne si ni ñi ngi bëgg adhéré wu pour bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma, ñu di leen xamal ne carte membre yi ba léegi ni ñu ko waxee woon rek, fii ci studio Jumaay Tuubaa ji fii lañ koy defaree. Képp koo xam ne si bëgg nga ci bokk itam, carte membre bi léegi 5000 francs la, nekkatul 2140 comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee woon ci màggalu 2018 gi, yokku na ren ci màggalu 2019 gi. Ku bëgg a adhéré wu daal na nga jàpp ne carte membre 5000 francs la. La nga xam ne si ni moom moo koy remplir, da nga joxe sa photo d'identité ak sa carte d'identité, bu ko defee ak sa numéro boo xam ne bu la daayira bi soxlaa mën laa jot. Loolu mooy li nga xam ne si moom la ñuy remplir, ñu mën laa wutal sa carte de membre. Ñi ngi tàllal loxo ñëpp, képp koo xam ne si ne yaa ngi ci Afrique bi di dégg suñu kàddu, man maa ngi wax ci turu Afrique bi yëpp. Gannaaw bi nga xamante ni suñu jëwriñ yi Serigne Assane ak Serigne Dërou wax nañ ci turu Europe, léegi ñun ñi ngi jottali suñu kàddu ci turu Afrique yëpp pour que ñu ñëw jokku ci li nga xam ne mooy daayirul Muxaddamatul Xidma ci diaspora bi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla ñuy daje ceeg ngërëmal Serigne Touba Khadim Rasoul bi barakati Alhaji Mouhamad Al Fadal Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Muxaddamatul Xidma yëpp, diaspora bi, ci turu Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, ak ci turu Sëriñ Afiya Buso mi nga xamante mooy imaamu jumaa yi, ak ci suñu Asan mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp diaspora bi. Ñu ngi leen di sant daal, di leen gërëm. Xam naa ne daal man mënuma wax, waaye lépp loo xamante ne bii seenu woon nañ ko ci rek, gis nañ ci lu koro suñ jot. Waaw, bégg nañ ci wax dëgg Yàlla. Ñun daal kàddu yi ñu dégg ci imam tey jii dalal na sunu xel, gën nañu yokk. Li ko sëñ Muntaxa wax loo ba mu wax ko, wax lañ waxal ñu ko, doy na ñun. Waaw, loolu daal jërëjëf, foofu daal fa laa yem incha allah.
Waaw, baax na, jërëjëf. Kon xam naa loolu mooy liñ leen fi indiloon tey, muy délégation bi bàyyi ko Touba Italie te ñëw ci turu sëñ Daaru Touré jiite ko, ànd ko sëñ Elimane Bousso ci turu sëñ Ibrahima Ndiaye Xasida online, ci taxawaay yu rëy yi nga xam ne moom te mi ngi koy taxaw ci liggéey bi, ànd ko waa Italie yëpp. Duñ fàtte sëñ Saliou si comme niñ ko waxoon, ak mboolem fu jëwriñ nekk, ba waa Touba Janwa, ba Touba maanaam fépp rek, Touba Kaliyaar itam sëñ Saliou Fall, ñoom tam jëfam seen àddiya agsi na. Di rek gën a soññewaat ci liggéey bi, ndax kenn ku ne xam na ne liggéeyu daayira Muxaddamaatul Xidma ñu ngi ci gis ak yokk gu wér, ndax bu yàggut gis nañ ne defaloon nañ ñu invité, woowoon nañ daayira Muxaddamaatul Xidma ci France, ca fële ca Amérique, muy fondation Cheikh Ahmadou Bamba ba fa nekk. Ñu demoon fa, ñoom itam ña nga cey gën a dawale seen xel ak seen xalaat ci liggéey bi nu mu yokkoo. Di jaajëfal itam sëñ Amsatou Lam mi nga xam ne tamit la kenn ku ci ne min na ko ci liggéey bi, ndax liggéey la boo xam ne damay wax ne Bi liggéey bi sosoo rek fekkoon na ñoom it ñu nekkoon ca muy Touba Amérique lu ëpp 20 at yoo xam ne ñu ngi ànd ci liggéey bi di jàpp ci mboolem yittey daayira bi, ba Yàlla dogal na tey jii itam fondation Muxaddamatul Xidma taxaw na foofee. Ñu lancé ci appel ci àdduna bi yëpp ngir seen yitte jëpp mooy rek fas yéene ànd ci liggéey bi ba lépp lu yittey daayira bi ñu ànd ko ñoom ba amee ko bañ amee ko niñ ko bëggee. Ñooñu itam muy waa Amérique, kon Yàlla na leen Yàlla defal am ngatandu ci barke Sëriñ Touba. Noonu lañ tàllal la loxo itam réewi Afrique yëpp, di jaajëfal waa Côte d'Ivoire nag comme niñ ko waxoon, ak waa Nigeria duñ leen fàtte, ak waa Ghana duñ leen fàtte, ak waa Mali, ak waa Gabon, ak waa Togo, ñoom itam di leen fàtte. Noonu lañ tàllee la loxo ci réewi Afrique yëpp, ndax buñ xoolee itam ne liggéey bi yaatoogul ci Afrique, waaye nag képp koo xam ne dégg nga appel bi rek mooy boole nañ la ci liggéey bi, tàllal nañ la loxo. Kon Yàlla nañ ci bokk dajeeg barke waqid awaay jële si na daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamoo ina li si na saaraho li xidmati fa lahumu diyaar wastal jannati. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati, barke borom.